Kaolack ak maire ba Serigne Mboup ci li nga xam ne moo nekkoon journée de l'arbre. En tout cas, le seul mot bi nga xam ne moo tax Serigne Mboup xaw a énervé mu nekk dégage. Alors mu nekk ay kàddu yoo xam ne parfois dañ koy nemmeeku ci ñi sol tenue, dañuy am daal benn supériorité ak nit ñi quand même. Mais Serigne Mboup au moins autorité la, en plus maire ba moom moo nekk le premier magistrat de la ville ci fa mu nekk. Genre kàddu yi mel, est-ce que jotuñu di ko éviter, rawatina ay kilifa yoo xam dañuy def dara te loolu média la, ñëpp di leen gis, di leen filmer, ñu di ko dugal ci internet bi?
Jërëjëf soxna ji, mais gars yi ñoom xam nga liñ jote.
Duñ jotee.
Man kay ndax ma jaaxal ñaar ñooñu liñ jote moom laa la bëggoon laaj liñ jote man moom laa bëgg a xam ba tey quoi.
Le mot dégage. Jógel fii.
Dégage lañ jote, mais avant dégage bi ñàkkul am na loo xam ne.
Waaw, amoon na ay genre yoo xam ne amoon suñu diggante ci journée de l'arbre. Est-ce que dañoo dafa am malentendu ci biir journée bi? Xëy na moo tax mu ñëw mu leen dégage, peut-être bëggu woon ñoom ñu kiyee foofu noonu.
Jërëjëf.
Ñu dooree foofu liggéey wala ñu jëmbat foofu seen ay garab.
Jërëjëf soxna Aji. Waaw, yii nag moo gën a waral nag média ci réew. Waaw, parce que ñoom ñiy kilifa buñ demee ba ci mbedd bi di xeex, ñun ñi xam ne suñu 18 ans sax day door a mot, buñ leen bëggee jox maanaam seen cër ci réew mi lan la war a doon, ñoom yii ne war nañ ko dagg dégluwaat ko, donte motuñu nag bay naan diw nii nga war a doxalee. Mais aji, man xamuma préfet bu baax, maire bu baax. Xam nga la laa xam. Da maanaam préfet bu bon wala maire bu bon xamuma ko. Daa am ñu fi ñu ji mbaax ci ay préfet wala ay maire, te naa leen jox ay exemple. Ñooñu lañ tàmmoon gis. Ñii nag ñoom ñooñu indi ñoom seenu mbon, mais ñu xamuñu woon ne sax prof bu benn wala bu baax am na. Aji, est-ce que mos nga dégg le préfet de Rufisque kii Abdou Khadre Diop? Maanaam moom lañ def meilleur préfet 2024 bi ñu génn. Mooy fekk ay jaaykat war leen na maanaam dàq ci marché bi, xam nga la leen di wax? Ndax ma jëndal leen ndox ngeen naan ba pare ñu door la tàmbalee liggéey bi. Te 2009 bi Abdoulaye Wade déguerpir fii exemple ay Wakaam, ay Ngor, Mermoz. Da préfet yi ñoo doon xeex askan bi.
Ah ouais.
Abdou Khadre di préfet maanaam Rufisque. Adjoint di déguerpir ay doomi aadama ne leen baal leen ma génn leen, après bu subaa dinaa leen jëndal maanaam ay frigo. Mos nga dégg loolu ci préfet?
Non.
Maanaam njaayeen bi nekk Rufisque, nga baal ma nag, njaay nga sant, préfet njaayeen maanaam boo xamante ne mu ngi fële ca Kaolack di xeex. Njóobeen bii di Abdou Khadre bii nii dem di teral ay doomi aadama ci Rufisque. Man lu ma def ci métit, moom préfet bii doon bëggoon naan ay dégage, lu ma def ci métit mu ñëw naa ko préfet bu Rufisque bii muy benn.
Ah ouais.
Deuxième bi, préfet bu Kébémer ci teraanga li mu def ak ci wàllum sympathie ak citoyenneté, xam nga lan la def? Kan moo ko taboon? Macky Sall. Ñu dem élection ak Pastef, waa Pastef am problème pour voter. Militant APR yi naan kenn du fi voter parce que ñoom dañoo bëgg a sàcc élection yi. Mu ne leen waa Pastef dugaleen ci seen oto. Ne leen par force da ngeen di voter.
Ah ouais.
Léegi nag nañ ñëw ci Serigne Mboup, lan la jote waa ji? Kan ak kan ñoo jote? Serigne Mboup ak Latir Ndiaye. Du noonu de.
Nu mu noonu, nu mu demee?
Serigne Mboup ak la préfet jotewuñu de. Taalibe Mbuub moo jote ak imparfait. Taalibe Mbuub ak imparfait ñoo jote, du préfet. Le préfet est imparfait. Serigne Mbuub du Serigne Mbuub, taalibe Mbuub la.
Noonu ko gisee.
Waaw, noonu laa ko gisee. Yow sa élection.
Te Cheikh.
Non aji. Wallahi al azim billahi, réew mi ci jeunesse yi laa am yaakaar. Del seetlu à part xalif yi ak ñi ñuy wekk, képp ku am 25 ans ci réew mi dama jàpp ne li ngay yàq ëppal li ngay defar. Si autorités yi nag ñi ma sañ a wax, dañoo am journée de reboisement, li ñu jotee laa lay wax. Moom gis ngeen affaire yi d'ailleurs.
Tout à fait.
Moom mu woote waxtaan ak préfet bi moom Serigne Mboup pour ñu dem defi journée de reboisement. Mu ne ko waaw, buñ paree dinañ jàll fële. Mu ne waaw, buñ paree waatee ngoon ba dinañ def fële, maanaam ñu tënk. Mais comment ça fait-il maax yow ñu waxtaan juboo, mais suba dañ war a xeex wala dañ war a am problème ci terrain bi, lan moo xew?
Non.
Bi mu génnee Serigne Mboup mu wax ne dañuy annuler lépp, du ci dem parce que dafa gis ne daa am ay boy yu am coloration politique yu bëgg a bokk ci reboisement ba. Man nekkal ceddo, nekkal yéefar, Abu Lahab na doon sa doomu nijaay. Kër gi bul julli de, mais joxel dépense rek sama yoon li man maanaam jëriñal réew mi man. La nga doon fa nga bokk sama yoon newu ci.
Tout à fait.
Yaa may dégg? Loolooy problème bi. Léegi bi coow li jógee, waa ji ne ko dégage. Yaa ngi may dégg? Ñun ñu ñëw ñi bokk ak Pastef am kuñ ci jàppale Ñi nga xamante ne li jëm ci politique am ñu ci far, ñi far ci Macky Sall am nañ koy jàngate. Man loolu ma metti ci mbir mi. Léegi aji nañ gërëm sëñ Mahi Niass.
Waaw, surtout.
Man gëm naa ne chaque jour du ñàkk Yàlla ne vendredi bii ci téere la ñuy wax dinaa tukkal àdduna, mais benn jëf bu rafet tax ci réew mi rek. Mu reculer affaire bi.
Ah ouais.
Sëñ Mahi Niass moo leen woo toog ci digg bi. Xam nga ñàkk autorité ci ñaari ñooñu jote mooy lan? Yow ngeen xeex ci mbedd. Kii nga xam ne mun nañ ko jàppee un multimilliardaire, ay tubaab dañ koy gis maanaam di yéemu ci moom. Ay Nigériens di xëm ci moom. Ngeen jote ab maire ak préfet, ngeen dem, moom mu toog ci suuf, loolu du jàngat. Mu toog ci suuf xalif toog ci suuf, yéen ngeen xeex. Parce que xeex laa koy tuddee.
Ah ouais.
Képp ku wax lu bon xeex nga. Sëñ bi gis nga fi dégage jógee. Bu doon loxo moo ko wax, kurpeñ la tudd ci loxo. Maanaam dégage u làmmiñ mooy kurpeñ ci loxo.
Ah oui.
Nit ñee dugg seen diggante rek, mais xeex laa ko jàppee. Sëñ Mahi Niass daa am lu mu leen wax. Xam nga daa am lu ñuy tuddee COD, complément d'objet direct ak indirect. Complément d'objet indirect la leen wax, daf leen ne làmmiñ, bakkan mooy suñu seytaane. Maanaam mu leen di jàngal ne da ngeen ñëwoon pour reboisement, ku ne ci yéen. Mais ku ne mu ngi sóor ca camp ba mu bokk. Ba fàtte njëmbat garab bi.
Tout à fait.
Aji réew moo xam ne Afrique, wax naa la chaque jour ma wax la érosion bi 3 millions kii, maanaam de 3 millions de kilomètres d'érosion d'arbres dañuy am.
Si si.
Dañoo manqué ndox. Dakar ba tey Dakar presque tawul. Ñu war a jëmbat. Président Diomaye joxe exemple ne kaay leen mel nii. Dëgg la de, maa waxoon ne jox leen ma, jox ngeen ma, mais mënuma, mais mën naa jëmbat garab di woon askan bi ne nii ab ñaar ab préfet ak maire di jëmbat garab bay xeex. D'ailleurs sëriñ boobu li ñu waroon def la deful, dafa ne xalif bi ne ko. Parce que ñoom ñaar ñëpp kersa moo leen rey, gàcce. Gàcce maire ak gàcce préfet ci département bu mu ne. Yàlla nañ fa am bilan sax. Yow ñu jox la budget 8 milliards. Nga war a tabax Kaolack di fa xeex.
Sëriñ boobu koy deful dara ka wala.
Yow booy def recherche, sëriñ boobu premier milliardaire, donte ay fu ne ñeneen du dëgg.
Billaay, milliardaire la.
Ay 6 000 milliards.
Opérateur économique.
Yaa ngi may dégg, yow ngay xeex. Ñu doon xaar benn journée boo xamante dañuy naan préfet bi ak sëriñ bi ku ne day dem ci kër xalif ñu jëmbat garab, loolu la ñuy wax, mais defuñu ko, di xeex.
Waaw.
Ñii maa leen jéppi.
Vraiment c'est grave.
Maa leen jéppi.
Ci ay kilifa alors.
Ñii dañuy rusloo réew mi sax.
Moustapha, ci ay kilifa ñuy gis genre yu mel nii, vraiment ban leçon la ci ndaw ñi war a tirer?
Waaw, effectivement, xam nga bu fekkente ne fi ñu daanalee mooy paix bi ci am. Parce que bu ñu nee kan mooy sëñ Mahi Niass, ñu ni mooy ñu ni kilifa diine la. Ñu ni xalif général la, ñu gën ko xam fi nga xam ne moom mooy Kaolack. Ñuy ñaanal suñu maam Baye Niass, Yàlla yokk ay leeram, taas ñu si barkeem.
Amiin, incha Allah.
Moom moo fi waxoon ni maa ngi wax sax, waaye xam naa dinañ ma saaga. Yaakaar naa loolu tamit nekkoon na wax joo xamante ni wax ju poussé woon képp koo xam ne da ngay dund diine la, sama genre gi bokk. Bi loolu amee, kan mooy Serigne Mboup? Politicien la. Kan mooy préfet? Autorité la. Léegi xoolal film bi, da ngay xool politicien moo am problème ak autorité, kan moo leen jubóole? Kilifa diina.
Waaw.
Kon Sénégal nañ bàyyiwaat xel kilifa diine yi te xam ni tôt ou tard, lu mu metti metti, lu mu yàgg yàgg yàgg, ñun dañuy ñëwaat si ñoom. Xoolal barki Demba Ndiaye, ki nga xam ne moom mooy premier ministre, fa la demoon Touba. Fa la toogoon ci suuf sëñ Mountakha. Il faut ñuy bàyyiwaat xel loolu. Te pourtant boo xoolee 3 ans si ginnaaw tuuti wala 2 ans, yaakaar naa gars yi maanaam dañoo diaboliser nañ population bi, diaboliser leen ba nga xamante ne nii maanaam amatuñu temps wala boog amatuñu jot sax déglu leen. Demoon nañ ba teg leen foo xamante ne nii jël benn nit teg ko ci kaw ñëpp. Te tey jii mooy li ma lay wax rek, lu coow li bëri bëri fa la ñuy delluwaat. Te gis nga man gëm-gëm boobu dama ko am, mooy gis nga ku mel ni Ahmed Khalifa Niass, ku mel ni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ku mel ni sëñ Babacar Sy Mansour. Gis nga maanaam Sénégal dañu même Khalifa Laayeen bi am na si keneen, damay fàtte tur bi. Maanaam dañ leen di war a di déglu parce que xam nga la moo tax gis nga ñoom ñooñu ñoom du ñu jiital intérêt wala àdduna. Ñoom toujours dañuy jiital borom bi, xam nga jiital yonent bi ba pare ñoom dañuy am cofeel ak yërmande ci nit. Mais gis nga politicien rek moo am benn xol jàkkaarloo ak ay jeunes mu leen ñi ñëpp ay innocent lañ, wax leen wax joo xamante ne nii seen yaram day taw ba nga xamante ne ñoom dañuy mën a gisante jamante seen biir wala ñu gorante jaase wala ñu tojante bopp. Te fekk li muy wax dara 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 ñoru ko si. Mais kilifa diina mënul loolu, amul xol boobu. Kilifa diina tey bu tegoon ay millions fii, ngeen ñëw nekk ay pauvre soxla ko, Da koy yëkkati si sutura jox leen ko.
Ah ouais.
Te Massamba ni mais politicien bu la joxee 5000 francs, xola da koy wax ci kaw ñëpp dégg. Pour ñëpp daw di ko jublu parce que day joxe.
Ah ouais.
Comprendre nga? Kon genre man xam nga boo xoolee fond bi Cheikh ñëw na si. Kon man si acte yi laay ñëw. Acte yi mooy rafetul. Kenn mënu ko rafetlu ak lu ñu mënti waxante si suuf. Ñun li am ci kaw la ñu gis mooy dañoo gis ñaari kilifa la ñuy wax yu taxaw di jànnante, maanaam di xasante, di xulóor si loo xamante ne nii tey jii du exemple. Xam nga benn jeune politicien wala benn jeune autorité. Am na ñoo xamante tey jii ñu ngi def formation, ñii ñu ngi armée, ñii ñu ngi ci école nationale de police ak leneen ak leneen. Ëllëg dañoo war a màgg nekk préfet. Ñenn ñi ay booy lañ, ñu ngi ci xam nga école de parti di jàng affaire yooyu noonu, am seen avenir, war a màgg, war a nekk politicien. Ñun xaaruñu politicien boo nga xamante ni day taxaw ci ay mbedd, bàyyi ba mbooloo am ngay jaay affaire de guerrier. Même bu fekkee ne préfet da la jaan, da ne la pousser wala taxawel ne ranger correctement nga taxaw, te xam ne moom tenue bi ak grade bi moo tax moom mu naan la taxawal fii wala yamal fii. Mais du question da la yàpp wala dara. Yow autorité bi tamit nekkul ne da nga sol tenue, xam nga moo tax tey jii da nga war a ñëw n'importe qui ku taxaw sa kanam da nga ko war a jànne wala da nga ko war a xas. Loolu nekkul lu rafet.
Tout à fait.
Kon saa su nekk nañ revenir aat ci bonne intention, bonne parole, bonne action. Ba pare sénégalais yi aussi, muy politicien ak koo mënti doon, nañ bàyyiwaat xel suñu kilifa diine te xam ni saa bu mettee ba metti tamit ñoom si ñun si ñoom la ñuy delluwaat.
Ah ouais.
Ak koo mënti doon, boo nekkee président wala premier ministre, tey jii xoolal foofu ngay demaat su ko sukkaat di raam.
Mais tamit am na genre moo yoo xamante ni vraiment ëpp nañu di koy ci penc mi, ay genre dégage ak yooyu noonu.
Waaw, mooy li ma wax rek. Xam nga tey jii nii mooy li ma wax, moom amaana tëneem wala xadaram moom moo ko permettre moom mu war a jàkkaarloo.
Non, mais le maire moom moo nekk le premier magistrat de la ville ak quelque même bu dee citoyen lam daara sax, man mii li may ñàkk solo waruma fekk naa ma dégage aussi. Il faut tamit ñu woldu kàddu yi, defar ko ba mu rafet.
Waaw, dëgg la, ma ni moom tenue bi mu sol, moom moo ko permettre, moom moo ko may moom mu ñëw di wax ak nit, mais waru ko permettre moom mu naan nit dégage, wala mu naan nit merde wala fichier wala lu mu ci mënti doon. Moom waru ko wax parce que kàddu googu nekkul kàddu boo xamante ni moom lu mu war a génn, parce que nit da nga ko war a respect, parce que le respect est réciproque.
Ah ouais.
Nit da nga ko war a respecté, da nga ko war a jox cëram. Comprendre nga? Bu fekkee même bu fekkee ne politicien bi aussi tooñ na la, tàngal na sa xol, parce que tamit comme li Cheikh wax sànq, mën na nekk kii def kee dafa dem ba si biir gis ay coloration politique, peut-être bëgg dévier, xam nga li nga xam ne moom mooy mission bi, xam nga bëgg ko jaarale feneen. Kee mer na, gis na boppam, mais ak loo mer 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 war nga am retenue. Comprendre nga? Tamit yow da nga war a respecter drapeau bi, war a respecter grade bi. Am na kàddu boo xam ne boo ko génnee, ñun xool xool xool, xam nga tey jii kooku am na tur, am na sant. Mais préfet la ñuy wax.
Ah ouais.
Waaw, qui est le préfet?
Bien sûr.
Loolu nga war a sóor quoi, ba nga tax ne yow waroo génne baat yooyu sa gémmiñ.
Tout à fait.
Ay dégage, ay merde, xam nga ba tamit xam nga parce que même làmb ji da nga koy gis. Mooy bu xale yooyu la taxaw dagg ticket noonu. Dëgg la, ay jeunes lañ, ay xale lañ. Mais même yow policier bi warul la permettre yow nga gis ni kan kii nii peut-être booy bi ni mu soloo. Jàmm gën la dëkk, xam nga nee nañ, xam nga booy banlieue dañoo réew, xaar ma corriger leen, waroo profité si yooyu.
Non.
Xam nga si tenue bi di ko wax loo xamante ni moom mën na la tontu wala dara mu demee ne image yooyu rafetul ñu koy gis Sénégal. Fii c'est un pays de la teranga quoi.
Tout à fait, merci beaucoup Cheikh. Alors Cheikh, on termine avec li nga xam ne moo di.